Amal Sénégalais loolu yomb na. Ban njariñ? Neemal njariñ bii lañ leen amal. Amal loo leen ñu benn njariñ, amal loo leen ñu benn njariñ, benn njariñ, njariñ ak pour Sénégal amul. Amal loo leen ñu benn njariñ. Pourtant su ñun ngeen yaakaar. Mais bu ma jëlee question bi ba retourné ko, man ni Sénégalais ban njariñ la amal Gambien? Ah ben voilà, là c'est une question. Njariñ, ñun njariñ ñu leen amal maare day taali. La preuve, réew ma ñun ñoo koy gérer. Seen réew sax ñun ñoo koy gérer pour le moment. Réew ma tey lu fa nekk ñun la, ñun ñooy gérer seen sécurité, ñooy gérer seen lépp. Ab armée sax amu leen ko ndax ñun. Tey boo leen demee seen marché, sénégalais ñoo fay nekk di liggéey. Tey boo leen lekkee jën, ñun la, ñun ñooy napp di leen jox ngeen lekk. Ñun ñooy napp jën di leen jox ngeen lekk. Tey boo leen lekkee ceeb, Sénégal lay jóge di ñëw. Gambie bayul ceeb. Tey boo leen lekkee yàpp, Sénégal ngeen ko jëlee. Gambie amul élevage, amu leen yàpp, amu leen ceeb. Gambie amul dara. Vous n'avez même pas d'économie. Gambie amul ceeb, amul dëwliñ, amu leen ko. Fan lañ koy jëlee? Fan ngeen di jëlee loolu? Mais si ñun ngeen koy jëlee. Est-ce que xam nga ni seen kër yooyu ngeen di tabax ba fàtte développé réew ma, est-ce que xam ngeen ni ciment beeg xeer beeg suuf bi yépp suñu ñun lay jógee? Est-ce que xam ngeen loolu? Yéen waa Gambie, est-ce que xam ngeen ni seen ciment ñun ñoo ko moom? Ciment bi ñun ñoo leen koy jaay, ñun ñoo leen di jaay ciment bi ngeen tabaxee seen kër yooyu ba toppatoo leen sax seen dëkk bi. Koo ci gis ma ngay tabax te amu leen sax tali. Est-ce que xam ngeen ni béton ñun ñoo leen koy jox, ñun ñoo leen di jaay béton. Ñun Sénégal ñoo leen di jox béton. Est-ce que xam ngeen ni boo leen lekkee jën ñun la? Seen plat boobu ñuy wax xaw ma too la, xaw ma too, est-ce que xam ne boo leen lekkee too ñun la? Seen too gi si ñun lay jógee, donte bëgguñu ko, day fatt bur dafay dañuy seere. Est-ce que xam ne boo leen lekkee too ñun la? Lépp loo leen di lekk Sénégal la jógee. Soble ñun ñoo leen koy jox, ñun ñoo leen di jox soble parce que doo leen bay. Gambie du bay, amul bay, bayu. Gambie du bay, amul, du bay. Pourtant ndox maa nga fa, mais Gambien du bay. Y a pas d'agriculture, y a pas d'élevage, amul leen sax entreprise bu xale yi liggéey. Ñoom ñu ngay tux yàmba. Boo leen demee ci marché, Gambien nekku fa, Sénégalais yi fa nekk ak Pël Fuuta ak Nigérien. Est-ce que vous savez que Nigérien yi, ñag yi, est-ce que xam nga ne ñag yi, boo duggee Gambie, ñag yi ñoo contrôlé foofu? Boo demee Gambie da nga yaakaar dëkku ñag la. Billahi wallahi, sama copain Gambien moo ma woo, mu ne ma: "Toos, boo demee Gambie da ngay yaakaar ne dëkku ñag la comme Nigéria. Musique Nigéria sax nga fay dégg." Est-ce que xam nga ni Gambie amul sax musique? Gambie amul sax culture. Te c'est ça qui fait le problème de la Gambie. Vous êtes un pays qui n'a pas de culture, amul leen sax culture. Eh, boy bi bu ma ko yégee, boy bi dafa neex, boy bi du ma ko yégee, boy bi du ma ko càppa càppa, boy bi càppa, boy bi jox ma te yokk ko, te yokk ko, te yokk ko. Boy yee koy way léegi. Ah, déglu leen musique Gambie, déglu leen ko, déglu leen musique. Amuñu sax culture, amuñu sax culture. Est-ce culture moo tax Gambien mënul wax? Est-ce que xam nga ne culture day tax ngay wax? Tey boo ñëwee Sénégal, lan lañ lay wax? Kocc Barma nee na. Kan mooy Kocc Barma? Kooku culture la. Kocc Barma nee na lii lii wax loolu, da nga ciy jàng ay kàllaama. Sénégalais yi dañoo am culture bu leen di jàngal wax, moo tax ils sont intelligents. Mais Gambie tey, lan mooy seen culture? Boo demee Gambie, amuñu sax musique. Xoolal tey ndeysaan Thione Seck, man mii ñuul ñu layu Kaaba ga, donte doomi xaraam gi caga ji rek dañuy piling piling, mais à part caga ji piling piling, xoolal loolu ay kaddu la. Mais loolu mooy culture. Culture day jàngal la population, da leen di yedd. Ñun loolu la ñu am te Gambie amu ko. Gambie tey boo fa demee tey, musique gu ñag moo fa nekk. Lan moo leen booleeg Jamaïque? Tux yàmbaa leen booleeg Jamaïque. Tey boo demee, reggae baa ngay tëng-tëngi mbëm mbëm, bébé yi sax, bébé yi sax reggae la ñuy déglu. Reggae sax la booy bébé yi di déglu ak xetu mboon gi. Xale yi à 2 mois la ñuy xencu xetu bon parce que amuñu culture, amuñu culture. Yooyu yëpp société da ko war a tàggat, da ko war a tàggat ci population. Day tax population bi am jom, am repère. Moo tax xoolal Gambie day dellu ni tuun comme taat, day gën a arrière parce que la population n'est pas consciente. Amuñu conscience patriotisme, amuñu ko. Les gens là n'aiment pas la Gambie parce que xamuñu lan mooy Gambie, mais parce que vous n'avez pas de culture. Lan moo war a tey Gambien boo nee ko tey lan mooy tax nga bëgg Gambie, xamu ko.
Parce que amul lu ko boolee Gambie. Gambien bi ak la Gambie, y a pas de link, amuleen link, amuleen link. Gambien bi ak la Gambie amul link. Moo tax Gambien bu génn réew fàtte Gambie, parce que amuleen link. Ñiy wax ak man ñëpp ñu ngi ci Europe, ñu ngi ci diaspora bi, mais xamatuñu sax Gambie. Te lu ma gën a jaaxal mooy ñoom ñoo nekk des hypocrites yoo xam ni ku génn Gambie, tegatoo sa tànk Gambie, yaa dàq wax ni comme si que da ngaa bëgg Gambie, te bëggu leen Gambie. Gambie lu baax amu fa, lu gor di wër amul Gambie. Gambie nga dem ñun tuun. Yéen a ngi fii ci Europe bi taxawaal rek di wut ay gigolo, ñi di wut ay jabaru tubaab, ñi ay doomu tubaab nekk ci Europe bi dëkk fi. Yéen a fi gën a bare, mais Gambie ngay dem ñun tuun, parce que amul leen esprit patriotisme, bëggu leen Gambie, bëggantewu leen. Mais loolu c'est votre personnalité. Mais ñun Sénégalais yi, nous on n'a pas à payer de votre haine. Il faut que ça s'arrête. Dafa warul am. Il faut que vous nous foutez la paix. Dimbale leen ñu, dimbale leen ñu, wàccu leen ñu, bàyyi leen ñu. Boo leen mënoo leen ñu amal njariñ te mënoo leen reconnaître njariñ bi ñu leen amal, mais respectez-nous. Man foofu lay waxee yéen, foofu lay waxee yéen. Il faut pas ñii di dugal affaire bi foo xam ne yeggu fa. Ñun ak yéen du.